Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi nuyu sunu mbokki donga yi, di am mbégte mu rëy ci teewandoo ak ñoom, àndandoo ak ñoom, nekk ci daara ji nga xam ne sunu boroom dogal na mu bokk ci daara yi nu jaar, te àddina du yàgg insha Allah ban fàtte jamono yi fi newoon ak ni nu sëñ Mor Fall yore woon. Dañoo baaxoo ay bokki daara, ay bokki alquran, suñu dajee ñu ne ah, ndax kenn ci ñoom du tànn benn tomb fàttalente ca ak ña nga xam ne ñoom la bokkaloo nekk ca daara ja. Yaakaar naa nag li wolof naan ay pël, koo xam ne danga bëgg waxtaan wu leen saf, bay boo mu bañ a génn nag, ndax ñoom nag rek lañ xam. Yemuñ ci xam nag, waaye dañ koo dund. Baw nag woo xam ne daa am lu koy metti sax, bu leen romboon mën nañ koo xam, te boo leen laajoon lan moo tax ñu xam ko, duñ la ko mën a wax. Xanaa li wolof naa ni yàgg bawul dara. Tomb bi nu bëgg a waxtaan ak yéen mooy alquraanu xuutul xuluub. Alquran mooy dundu bi xol mën a dunde, ndax cër bu ne ci doomu aadama ba ko Yàlla di bind dafa amoon lu tax mu bind ko. Loola ki ko xam mooy gën a noppalu bu baax ki xamut cër sàngam la na tax ñu bind ko. Jumtukaay yi nga xam ne ñi ko yor jàkkaarloo ak man ba ko tubaab bi liggéey, lii rek a taxoon mu liggéey ko. Ku ci doon def lu bokkul ak li taxoon tubaab bi liggéey ko, nit ñi am xel ñëppay maasa xam ne ah, jàdd nga aw yoon. Ku bëgg a dégg doo digloo ay gët, ku bëgg a gis doo jëfandikoo am nopp, ku bëgg a wax doo jëfandikoo ay bakkan, ku bëgg a noyyi doo jëfandikoo ay nopp. Loolu mooy lan? Moo ne yii ma wax yëpp ay cër la yu nekk ci doomu aadama, waaye nag bu nekk daa am lu tax lu ko tax a jóg. Doomu aadama ay cëram yëpp, cër bi ci ëpp solo ci lañ wàcce alxuraan. Loolu moo lay xamal ne xel ëpput solo ci doomu aadama, ndax xelum kese bu fekkee ne Yàlla dimbalewut xel mooma, alxuraan niital ko, day mel ne koo xam daa yor ay gët nekk ci ab néeg, lamp bay tàkk ba yàgg lamp ba fay, gëti keseem yi duñ ko mën a wan dara. Sunu boroom daa dogal ni ndox di jógee asamaan di wàcc, gàncax di ci bàyyi ko goo xam ne kenn mënta dunde lu may gàncax googe. Noonu itam la wax yu bàyyi ko asamaan. Moo tax ñoo bokk baat yu Yàlla jëfandikoo ci ñoom, anzala mina samaa'i maa. Ni Yàlla di jëfandikoo baatu anzala ci ndox, Noonu lay jëfandikoo anzala ci alquran, wa anzala alfurqaan, suratu Ali Imran, min qablu hudan linnaas, moo jiitu ñaari baat yooyu ma wax léegi, wa anzala alfurqaan. Alquran mooy li xol mën a dunde. Ku yeewu nag, waxuma ku muus, ndax muus moom baaxul. Muus mi ngeen di gis tuddul muus, janaab la tudd. Dañ ko jox melo wi nga xam ne moom lay dundee nit ñi, mooy fu mu gis njariñ dem fa, fu njariñ jeexe mu dem. Loolu moo tax melo woo moom wax dëgg taxut mu am solo. Waaye yeewu laay wax, koo xam ne Yàlla da laa yee ci mbaaxu boppam ba nga yeewu, sa yite jépp mooy xam lan mooy baaxal sa xol bi, lan mooy dundub xol bi ba nga mën ko koo jox, lan mooy jàmmal xol bi. Ndax xol bu Yàlla dogalee mu mucc ayib, mucc ci ay gàkk, mucc ci ay tër, borom xol boobee day am texe goo xam ne fii lay tàmbalee balaa alaxira. Moo tax gis ngeen ci alxuraan Yàlla naan bis penc day ka indi alal ju bari mbaa ay doom yu bari du ca jariñu. Ah, xanaa alal ja mu defoon ko ci Yàlla mbaa doom ya mu yaroon leen ci lislaam, waaye alal yi kese ak doom yi kese yoo xam ne boroom jëfandikoo ko ci lu neex Yàlla du ko amal njariñ. Kan mooy jariñu yowmal qiyaam? Mooy ko indil Yàlla xol bu mucc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mbokk yi, sunu xol yi mooy caabi ci sunu texe. Li nuy dunde mu nuy may doole sunu digganteeg Yàlla. Benn cër bi nga xam ne moom la Yàlla sama borom di xool ci sunu cër yi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, mooy xol. Loolu moo tax alquran buñ ko jàngatee dañuy gis ne mbooleem yi xol di dunde da cee daje. Xol daa bokk ci li koy dundal benn mooy al imaanu saxiix, mooy ngëm gu wér, ngëm goo xam ne kenn kooju ko. Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm, ngëm goo xam ne kenn kooju ko, daa bokk ci li xol di dunde. Ngëm googu nag fi gën a leer fuñ koy jële mooy alquran, mooy alquran. Ku ne xam ne ne nit ki ab xolam balaa mën a gindee ko sax ngëm gu wér da cay nekk. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, yahdi jooju mooy jawaabu man jooju. Moo tax ñu dagg yàgg si Aliou xam na li tax ñu dagg yàggoogu, mooy jawaabu charte yi. Fi'lu charte bi mooy yu'min billah, jawaabu mooy yahdi qalbahu. Ku gëm Yàlla gëm gu wér, Yàlla day daal di gindi xol ba. Te duñ werante mukk ne ngëm leer la. Maa ngi ci waxtaan ak ay bokk léegi, man na leen xool ni Yàlla tartibe suuratul mu'minuun, suuratul nuur, suuratul furqaan, ni ñu leen tartibe noonu, tartib bu am solo la. Mooy al iman bu wéree, ngëm bu wéree day jur lan? An nuur. Leer mi ngi juddoo ci ngëm gu wér, waaye bu nuur xasee am rek furqaan am. Mooy da ngay daal di mën a teqale diggante li nga xam ne mooy lii ak lii ak lii. Te leer googu nag kenn ko mën a joxe muy Yàlla. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuura fa maa lahu min nuur. Fa maa lahu min nuur dañ koo dàqee noo xam ne mënoo koo jële feneen, mooy nakira fi siyaaqi nafi la, amul fenn foo xam ne mën na faa jële ak leer ga tax ñuy wax ak leer. Am mbokk nee na ma, ah, borom bi day moo ne wa anzalna ilaykum nuuran mubina, Yàlla moo wàcce ak leer, alquran ak leer la. Bu ngeen seetloo alquran relation bi mu am, muy jote gi mu am ak xol, dafa nekk jote goo xam ne gu doy waar la. Day feeñ ci gone gi ngay jàngal mu jekki-jekki di jooy te xamut maanaa yi. Kii jàngut léeg-léeg muy dégg alxuraan ba yàgg muy rongoñ di jooy. Mooy relation bi alxuraan am ak xol bi daf ko amut ak xel mi. Maanaam xol moo njëkk xam alxuraanul karim.
Moo tax yëg-yëg bi nga xam ne doomu aadama daf koy yëg ci bu fekkee ñi ngi jàng alxuraan, li ci gën a bari xol ba lay soxal. Kon maa ngi tënk di wax ne ngëm goo xam ne gu set wicc ci lay doon, goo xam ne du am am kooj, du am am rax, ci alquran lañ ko mën a jëlee, te xol da ko soxla, mooy ngëm googi wa may yu'min billahi yahdi qalba. Ñaareel ba mooy dafa am lu ñuy wax gindeeku. Gindeeku ab xol a koy def. Gindeeku ab xol moo koy def. Xol bu gindeekoo ay lënt da cay dañ, ay subuhaat ak ay shahawaat. Ñaari tawat yi moom la alxuraan indi ci alxuraan, moom la Yàlla indi ci alxuraan. Ñaari tawat yi mooy tawat ji ñu wooye ay subuhaat, mooy ay lënt. Doomu aadama joo xam ne naam am na xam-xam, waaye xam-xam bi ci boppam daa ànd ak lënt, maanaam du xam-xam bu ñu segg ngir mu mën a xam. Li ci mën a musle mooy yaqiin. Shahawaat mooy ay bànneex tey nekk ci xol, li ci mën a jub, li ci mën a dindi nit mooy muñ. Wa ja'alna minhum a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Bi sabri wal yaqini tunaalul imamatu fi diin. Gisoo Yàlla sa borom bi muy wax naan fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi maradun. Tawati shahwa la loolu. Gisoo fi Yàlla naan fi qulubihim maradun. Tawat jooju tawati am lënt la. Alquran nag day dindi ñaari tawat yëpp. Day dindi tawat moo xam ne ay lënt moo ko jur, waaye day dindi tawat yoo xam ne ay bànneex moo ko jur. Te loolu day amal solo xol bi lool. Sunu mbokki jinne yi dañoo teel a xam loolu. Ñoom biñ déggee alxuraan, melo wiñ ko njëkk a jox mooy melo yi may wax nii. Yaa qawmana inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alhaq wa ila tariqi mustaqim. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Alquran day gindi doomi aadama, day gindi xolub doomu aadama bam gindeeku, te gindeeku dafa baax so ci ab xol. Qad anqada sahba kullan min radan wa ama. Sëñ Tuubaa bi muy wax ci saxaaba yi di wax alquran dane ñoom saxaaba yépp alquran moo leen jële ci ñaar yi, muy rada ak ama. Rada mooy alkande, ama mooy ngumbu te gog xol. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Moo tax ñoom bañ gindeekoo ci alquranul karim, addina dara safatu leen fi, dara safatu leen addina. Dañoo gisee addina ni ki bind addina waxe addina. Xam nga portable bi tey lu ci tubaab bi wax rek ñun danañ ko jàpp ndax moo ko liggéey. Yàlla tur yi mu jox addina rek daanaka waroon naa tax kenn du ci sonn. Ah dunya suñu dunya mooy lu suufe di, dunya mooy lu suufe te Yàlla ko tuddee ci alxuraan. Beneen bi alxuraan di ngeen ko jàng mu ko ba gis ci fu Yàlla wax ne daaru dunya amul ci alxuraan yëpp. Su fekkee mokkalaatuma geneen mokkal gu yees day, daaru dunya amul ci alxuraan. Yàlla àllaaxira dong la tuddee kër. Wa inna daaral axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Suuratul ankabut la nekk. La ko jiitu mooy wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahu wa laib. Léeg-léeg Yàlla sama borom ne ah i'lamu, ñu ne ha annama alxayaatu dunya laibu wa lahu wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaad. Léeg-léeg mu ne innama masalu alxayaati dunya kama in anzalnahu min alsamaa faxtalata bihi nabatu al ard mimma yakulu nnaasu wal anam hatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat. Qala wa zayyanat ni mi ngoog baat bi ak bari tomb. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahara fa jaalnaha hasidan ka an lam taxna bil ams.
Kadhalika nufassilu al ayati li qawmin yatafakkarun, daane lagg leen, wallahu yad'u ila daari salaam. Même bam daaneele suratul Hadid dem na ne saabiqu ila maghfira min rabbikum la daal di wax fa saas. Ngir lan? Xam le ne àddina ab jaaru kaay la. Xolub doomu aadama bu gindeeku wut ni mu war a jàppe àddina du ko ko jàppe. Da ngay ko sonn lool ci àddina di dajale dem rek ba xëy xëy rek bàyyi fi lépp dem yoonam. Am kër gu baax àddina waaye amul kër gu baax àlaxira. Yàlla xam na ko de. Am na ñooñ dañoo sonn di dañ dañi di ta lu ne ñu daj ko ngir am kër gu baax ci àddina, te ba ñu dem àlaxira amuñu fa kër gu baax. Loolu musiba la. Ngir nga am kër gu baax àlaxira faaw nga jàpp ci alxuraan. Yàlla wax la nan la ñuy wutee kër gu baax àlaxira. Ñaar ba ñett mooy xol dafa soxla xasiyatu, mooy ragal gu ànd ak màggal. Innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Te loolu yaa ngi koy mën a amee ci xam turi Yàlla yi, xam melokaani Yàlla yi, xam jëfi Yàlla yi. Xawma téere bu gën a mën a leeral turi Yàlla yi ci alxuraan, xawma téere bu gën a mën a leeral melo Yàlla yi ci alxuraan, xawma téere bu gën a mën a leeral jëfi Yàlla yi ci alxuraan. Huwa allahu alladi la ilaha illa huwa aalimu alghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi la ilaha illa hu almalik alquddus alsalam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albari almusawwir huwa alawalu wal axiru walzahiru walbatin wa huwa bikulli shay'in alim wa indahu mafatihu alghaybi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi albarri walbahri wa ma tasqutu min waraqa illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Boo jëmee ci jëfi Yàlla yi, bu ko Yàlla yi leeral ci alxuraan, ni mu lay yëngale sa xol ba nga yëg ne Yàlla ku màgg la, loolu mënoo ko am ci beneenub téere. Moo tax alxuraan daa boole ñaar yoo xam ne ñu xaw a niroog ñu xaw a safaanoo. Mooy lan? Day yëngal nit ba yàgg mu tegaat ko ci yoon wi. Taqsha'irru ak summa taliinu. Taqsha'irru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu. Léeg-léeg waa ji ci boppam xaw a jaxasoo lool, mel ne sëñ Asan Buso rahmatullahi alayhi ak yor yor day jàng alxuraan baag si ci wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda, mu nekk fa di yëkkat di yëkkat di yëkkat di yëkkat, mënta fexe ba daa càng daal ci aaya boobu. Yàlla dogal am ku ñëw jéem a xool wan yoon la jaar ngir mën koo fexe ba jële ko fii nii. Daane ko suñ bi tee ngaa jàll ci laay ji ci topp. Inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Mu ne ah, ndax Yàlla daal di génn ca yooyee de, ma nga feneen. Noonu la lay def alxuraan, noonu la lay def. Da nga jeg-jeg rek cang fenn. Bu la Yàlla sa borom dimbale wut, boo continuer wut, boo duyul rek, boo moytu nga am problème foofu. Muhammad ibnul Munkadir mas naa xëy di jàng ba agsi ci wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuna, am fa problème, mënta wéy. Ñu dem wooyi am mbokkam moo xam dañoo xarit woon ci wetu Yàlla, ñu ñëw ne ko ah, waxal ci sa mbokk mi, moom kat bi mu xëyee ba léegi laay ji ci la taxaw rek. Mu laaj waaw, ah lu mu doon? Mu ne ko man de damaa ñëw ba ci laay ji mënumaa jàll. Sëñ boobu àndaat ak moom ca jooyee moom benn yoon moom tam, ndax daa defoon ne feneen la taxaw rek, moom tam fii mu taxaw moom tam day war na ci moom. Noonu alxuraan daa def ñu njëkk ña, mooy da ngay ñëw ba ci yenn laaya nga càng fa doo mën a dem, waaye buñ la poussé tuuti rek ba nga jàll tuuti rek, léeg-léeg mu dal borom oto yi foo xam ne wax dëgg Yàlla moom maanaam moom bu la ay ponkal ñoo la foon a jëlee nga jàll. Booy doxaat nag ci yoon woo xam ne nga gis ne yoon yi moom wax dëgg Yàlla bëgg ta woo ma cangoon. Kon alxasiyatu daa bokk ci li ko mën a jox doomu aadama mooy alquranul karim. Moo tax Yàlla mi amul kumpa xam ne man xashiya rahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib. Man xashiya rahmana bil ghaybi, déedéet, wa xashiya la mooy Yaasin, wa xashiya rahmana bil ghaybi moo fa nekk. Fa bashiru bi maghfira wa ajrin karim. Innama tunziru man ittabaa dhikra wa xashiya rahmana bil ghayb. Xoolal xashiya daan ne arrahman. Xasiyatu est ce que méngoo naag rahman? Axa kay, axa kay. Dafa laa bëgg a xamal ne Yàlla ak li muy doon doon al muqtadiru, ak li muy doon doon al mutakabbiru, ak li muy doon doon al jabbaaru, ak li muy doon doon ànd ak loolu lépp moom rahman la. Nga xam ne ragal gi naam ak ragal lay doon, waaye day àndaale xel mu dal. Bokk na ci alquran zikr la.
Bu ñuy tudd suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, jaare ko ci alquran da caa gën a gaaw, ndax moom Yàlla ci boppam mi bëgg ñu tudd ko moo wax loolu. Qad faaxa kulla zikri zikrul ahadi. Waxin woowu, qad faaxa kulla zikri zikrul ahadi. Zikru jooju mooy faa'ilu qad faaxa ji. Zikral ahadi faaxa kulla zikri. Lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ rek, alxuraan ci féete kaw. Jege Yàlla la ñëpp bëgg. Wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla del jàng alxuraan te bu ko bàyyi, bu firi foofu bu ko fàtte de, nasiya foofu at tark lay teg, mooy bu ko bàyyi, bu ko bàyyi. Da nga cay nekk guddi, nekk ca bëccëg, nekk ca waxtu yëpp. Loolu mooy tax sa xol bi mën a dund. Nit bu amee bopp gàncaxam, bu dee am na ndox moo xam ne ma nga fa bari lool, nay fexe ba am, du ma ne roose, waaye am na muy màndale na ci bàyyi xel. Maanaam na fexe ba màndal ga di laal reen ya. Léeg-léeg am kuy màndal waaye daa fonkut ni mu koy defee, moo tax léeg-léeg du àgg ca reen ya. Loolu téewut a dee ak garab de, téewut a dee ak garab. Garab moom ngir mu bañ a dee faw ni nga koy màndale nga bàyyi ci xel ba muy laal reen ya. Wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amadu, ana la ju dog, fa qasat qulubuhum, fa qasat qulubuhum. Xol faw mu dund, faw mu dund. Ni ngeen di góorgóorloo yéen njóobeen yi ci buñ tegee liñ tegoon léegi nii, dégg nga, dañ ko fonk ñoom ñu sant Jóob. Loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, niñ ko war a danke du am manque, dañ koy danke niñ ko war a danke. Ñu baal ma nag, waaye ñoom gën a jege ci misaal. Waaw, noonu ñu fonke, noonu ñuy danke lool yi, nañ ko fonke itam lii nga xam ne ci seen xol bi la jëm. Nañ ko fonke li jëm ci seen xol bi. Loolu day tax doomu aadama ji waxtu nekk rek ndeysaan mi ngi am réseau, waxtu ne mi ngi am réseau. Réseau moom jamono ji dañ ko soxla lool. Léeg-léeg nga nekk foo xam ne nga naan ah fii réseau bi amul réseau. Mas na maa ñëw fii yeggul dara, fan yii ci ginnaaw damaa ñëw fii ci daara ji, maanaam ah xam nga waxtu yi jamono 11 heures la yaakaar naa, ma dugg ci mbaar mi sëriñ bi, réseau bu mag laa fi fekk keroog. Gaa yi njàng man mbaarum alxuraan moom sëriñ bi maanaam jaww jooju noonu ak riir moom, rythme boobu ci ku xam laa wax ne waxuma ku xamul, waaye boobu rythme moom, boobu rythme addina bépp amu fi. Wallahi alladi laa ilaaha ghayruhu, maanaam rythme bi nekk ci biir mbaarum alxuraan, maanaam rythme boobu noonu ak bànneex bi ci nekk. Xam nga coow nit bëri, nit bëggu coow, waaye lan moo tax mu mën a supporter coowul alxuraan? Fi ne ay xale bu ñu la waroon ñëpp coow nii, bala nga am jàmm ñu bàyyi coow li. Waaye bu la alxuraan, bu la mbooloo waroon ñëpp jàng alxuraan di ñëpp dañuy coow de, dañuy coow de. Waaye bu doon coow day neex ci yow, coow lu neex ci yow lay doon. Même dong yi buñ bëree da ngay wéet, suñ daara dëggantaan bu dong yi bëree day wéet. Kon daa fekk ne coow la waaye melut na yeneen coow yi ci des, ay wax la waaye melut na yeneen wax yi ci des. Kon bokk na ci li nga xam ne doomu aadama da ko war a bàyyi xel mooy di tudd boroomam lu bari, te tudd boroomam lu ci gën a rëy alxuraan amu ci. Yàlla sama borom léeg-léeg mu ne safaanu tudd Yàlla moytu ko, wala takum minal ghafilin. Léeg-léeg Yàlla jël ak texe aj ko ci bari luñ koy tudd, wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Léeg-léeg sun borom Yàlla tagg ñi nga xam ne ñoo koy tudd, wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat a'adda allahu lahum maghfira wa ajran azim. Alquran ak dal ak ndal xel la. Wallahi nituk daara ngay fekk dépense suba amugu ba noppi muy waxtaan, du ko yàqal dara, dara la ko dul yàqal. Suñ daara bu amul léeg-léeg suba nga xam suba laa wax, suba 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 maanaam ab dépense amugu, waaye maanaam moom day mel ne daal dara xew daal, day mel ne dara xew daal. Ah, da ngeen min lool rek, waaye wallahi bu doon ne ko xam duñ dugg alxuraan te amul dépense suba, numéro ba ne na ko làmb ba tooñu ma kenn nag. Man lii may wax nii mën naa am sax man maa ci juum, waaye nii la man naa nii la ko jàpp, nii la ko jàpp.
Am naa sëñ daara bu ne ma man damay tëdd aw ma dépasse. Ma ne du ma yàqal nelaw, may nelaw ci biir nelaw yi la am ku fëgg sama fenêtre bi. Ma demee nag sàcc la, ndekete ku may jox dépasse suba la, dañ ko yónni. Ah, dégg nga ne sama borom dana la bàyyi nii ngay jàngale te doo jox dara. Loolu xel da koo nangu sax. Xanaa Macky Sall sax kum toog la woon fii di la jox weer dara, te Macky Sall addina lim ci am bëriwul, lim ci am ci addina bëriwul. Waxuma la ak sunu borom mi moom addina ak alaxira. Fa lillahi al axiratu wal ula wa inna lana lal axiratu wal ula. Moo tax xoolal ñun ñii fi jaaroon nii, xoolal lu dàq li sëriñ bi da nga ko mas a gis ci àddina. Man fii am na ñoo xam ne xaw ma leen sax, ñii fii nii am na fi ñoo xam ne dama leen xool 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 wóor ma ne bo ni fekkantu ci daara ji moom. Waaye sëriñ bi lu dàq lii man dama ko mos a gis ci àddina, Yàlla xam na ko. Maanaam ay nit ñu jaaroon ci daara ji, jël siwaat ci daara ji, di santaar borom daara ji. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi waay. Maanaam seen nii dafa rafet, wallahi lii dafa rafet. Yàlla xam na ko, melokaan wii dafa rafet. Dellu siwaat ci alxuraan, ci daara ji, di jokkaat sëriñ bi. Loolu dafa rafet. Yàlla na la Yàlla sa borom, na leen Yàlla barkeel. Man damaa kontaan ci moo tax ma leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla barkeel. Yàlla na Yàlla barkeel leen te yokk leen xéewal ba ngeen gën a mën a taxaw daara yi. Ndax yéen su ngeen amee, yéen su ngeen amee daara du jooy. Wallahi su ngeen amee daara du jooy. Yàlla na leen Yàlla jox lu ne gàññ te ànd ak barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillah.